Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñuy war a nag waxtaane zakatul fitri, maanaam murum koor. Murum koor ndax farata la? Aha kañ, farata la. Yonent bi moo ko farataal, waaye tëbbi ko ci Alxuraan, ndax ay xadis rot na ci Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. Bi ñu ko waxee fi mu ko teg, dafa ne bu dem ci suratul A'la da nga ko ci fekk: bismillahi rahmaani rahim, qad aflaha man tazakka wa zakara asma rabbihi fa salla. Xalset naa texe ki nga xamante ni joxe na azaka murum koor, na ko sunna firee. Ginnaaw ko mu daal di dem julli ci. Kon naa day ni dafay am julli ñaar rakka yooyu ñuy wax. Kon farata la. Kan moo ko war a joxe? Jullit bu góor ak bu jigéen, bu mag ak bu ndaw, ñépp ko war a joxe. Ki nga xamante ni dafa am njaboot, moo képp koy dundal, Omar, képp ku la dundam war yaa koy génneel murum koor. Képp ku la dundam war rek yaa koy génneel murum koor. Usmaan ibn Affan, saxaabi bu mag boobu, àgg na ci bani ki ñu ëmb te ëmbeeguñ ko sax te wasina guñ ko, dañ ko war a génneel murum koor. Baax nañu génneel ko murum koor, donte borom xam-xam ne ku ko génneelu dara nekku ci. Kon dara murum koor farata la ci ñi ko man, ñu jox ko néew ju doole yi. Ñooñu ñu koy jox nag ñooy néew ju doole yi. Azaka moom ñaari azaka la: zakatul maal ak zakatul fitri. Zakatul maal ci alal lay dal, maanaam fépp foo xam ne sax koom-koom ma nga fa war industrie, alal ja barab ba mu nekk ak bu mu mën a doon ci àdduna, boo génnee asaka, ñi ci gën a yey mooy waa barab ba. Waaw, waa barab ba la gën a yey. Waaw, bu fekkente ne zakatul fitri nag, murum koor, ña la gën a jege ca gën jàlloro fu ñu mën a nekk ci àdduna, mën nga leen ko yónnee. Kon bu dee zakatul mal, Omar, ci azakay alal mooy fépp fu alal ja nekk, boo ko fa génnee, ña ko fa aajowoo ñoo ci gën a yey ca barab ba. Waaw, jërul nga koy génne, ña ko fa aajowoo rek. Bu dee zakatul fitri nag, ñi la gën a jege ci bokk te loru ca ñooy borom fu ñu mën a nekk ci àdduna. Kon bu ko defee, dañ ñi sax ki nga xamante ni dañ koy jox bu woomalee moom it na joxe. Li ci lislaam bëgg mooy ñëpp kii ci luñ ko war a génne nag, juróom-ñeenti variété la, muy juróom-ñeenti asnaf. Nga dégg ko ci bu dee ci réew mi, da nga naan ko lu demee ni ceeb, lu demee ni mboq, lu demee ni dugubu basi ak dugubu suuna, yu demee noonu, yu demee ni bele, yooyu xeet yooyu, waaw, yëpp da ko ciy génne. Léegi borom xam-xam yi nee nañu, ñu ci ëpp ci kilifa yi, kàngam yi mag yi ci wàllu lislaam, nee nañ nañ ko génne ci liy ëpp li ñuy dunde ci at ma, ca réew mooma. Réew mu nekk la ëpp la ñuy dunde ca lañ ko war a génne. Kon bu dee réew mi nga déggee ni kon ceeb lañ ci war a génne, ndax moom moo ëpp lañu moom la ñuy dunde. Foofu tamit ñu ne ban quantité la, ban quantité bi, ñii nee nañu 1 kilo 800, ñii nee nañu 1 kilo 900. Ndax mi ngi mel ni élage mi tàllal loxo mi, loxo yi diggu doomi na, ñu natt ci ceeb ba muy ñeenti yoon. Ñu ci bari bu ñu ko nattee 1 kilo 800 lay doon, ñu ne 1 kilo 900. Kon ku def 2 kilos da lay leer ni moom tegu na, waaye moom amu sikki sàkk ci ni génne ko. Lu muy jariñ nag mooy day tax njuumte yi nga def ci weeru koor wi yu dul noonu, wala nga wax wala nga jëf yu dul noonu, da koy raxas ba mu set. Mooy tax koor gi ak yéeg suñu borom jël ko. Te loolu kon nga gis ni kon farata la. Waaw, mboolem njuumte yi, ndax nit dafa matati. Waaw, mboolem njuumte yi nga def ak yëpp ci weeru koor bi, boo joxee muddum koor, da koy raxas ba mu set wecc, yéegal ko ci suñu borom subhanahu wa taala, mu nangu ko. Waaw, te ñëpp ko war a génne nag, ñëpp ko war a génne, amul góor amul jigéen, Omar, ñëpp ko war a génne. Ku la dundam war nag, mi ngi mel ni El Hadj mu am ay surga ci këram, moo ko war a génneel ay surgaam, moo xam mu am industrie wala Babacar mi ko am. Yéen ñii ñëpp fi nekk ni, bu fekkente ne moo leen di dundal, mu leen war a génneel asaka. Ñëpp ko war a génne, amul kii amul ka. Waaw, am benn borom xam-xam bu ñu naan Muhammad al Arabi al Qarawi, bokk ci kilifa yu mag yi ci ngir imaamu Malikin, bis def benn téere bu am solo, tudde ko alxulaasatul fiqhiya, ci page 208 209, mu ngi cee traité ni li gën ci liñ ko war a génnee mooy la ñuy dundee ci bis ba.
Kon li ñuy dund ci at mi mooy ceeb, la ñuy dund ci bis ba mooy yàpp ak ganaar. Waaw, daal ni li gën, ndax lislaam li mu bëgg mooy néew ju doole yi, bu ñoom El Hadj ñi am doole ak ñoom Omar ak yooyu di togg seen soos yi wala seen tufe yi, néew ju doole yi def ko. Kon bokkul ci lenn, maanaam sharia li muy xeex foofu la ca ginnaaw mooy néew ju doole yi la bëgg ñu noppalu, bu bis bi jotee ñu bañ a dem ci génn kër di tàll seeni wattu. Moo tax kilifa gu moo ko daati ni li gën ci liñ koy génnee, fekk naa ñu bari ci mazhabu Xanafi wax nañ ko, Abu Xanifata, waaw, mën nañ ko génne ci xaalis. Waaw, boo demee ci kilifa gi àgg na ba ci mën nañ ko génne ci lem ak ndawal, ndax li gën ci liñ koy génnee mooy la ñuy dundee ci bis ba, du ci at ma. Kon borom xam-xam yu magee dañ ñëwoon la ëpp la ñuy dundee ci at ma, kii ni la gën mooy la ëpp la ñuy dundee ci bis ba. Am ñeneen ñu ci dolli Omar ca bis ba ak guddi ga, la ngay dund yaa sa njaboot ci bis ba, ci journée ba ak ci guddi gi yëpp, loolu nga war a génne wala njëgg ko jar. Kon li gën mooy ñu génne. Kon boo ko doon xayma ca xaalis, bopp bu nekk boo ko génnee 1000 francs, ndax kilo ceeb mi ngi jar, am na jar 400, am na jar 500, am na yu ko ëpp. Waaye boo génnee bopp bu ne 1000 francs wala ala aqal bopp bu ne 800, bu fekkente ni 1000 francs la, am nga 10 doom ak ñetti soxna, day doon 13 000. Boo ko joxee El Hadj mi, bu soow Yàlla, incha Allahu rabbi, dana ca mën a am ay ganaar jël ca dugg. Kon li sharia bëgg mooy néew ju doole yi, bu bis bi jotee, ku togg sa tufe, ñoom ñu togg seen tufe, ba ñu dem kenn di ko ci sonal. Kon bu ko defee, kon looloy zakatul fitri. Yonent bi alayhi salaam daal di wax ni dafay laabal aji koor gi, waaye tamit dafay dimbali miskin bi nga xamante ni. Waaye képp ku ñu jox ba nga am lu ëpp la ngay dund ci bis ba, yow moomu dañ ne na nga joxewaat, na nga joxewaat. Waaw, kon dafay mel ni kon ku bëgg génne, li gën mooy na génne koppar, xaalis, ndax xaalis loo ko ni def doon ko mu doon ko. Waaw, day gën a noppale, ndax boo joxee El Hadj mi ab junni, bu soob Yàlla dina ci mën a am ganaar akum dugg. Kon dafay mel ni kon li gën ci lañ koy génnee, ci li boroom xam-xam yi dëppoo ak jamono yu bari ànd, mooy nañ ko génne ci koppar, xaalis. Waaye nag ceeb baax na, waaye bu demee ba sës fa, dugub it baax na bu demee ba sës fa, mboq it baax na, waaye bu demee ba sës fa. Waaye ku ko mën daal te am koppar, nga génne ko bopp bu ne 1000 francs, te boo ko génnee na nga ko dajale. Bu fekkente ne 15 000 wala 20 000, borom kër koo ko jox, bu soob Yàlla, incha Allahu rabbi, dina mën a am lu mu toppatoo njabootam. Kañ lañ ko war a génne? Wuute am na ci. Moo tax ñaari borom xam-xam yi ñoom dañoo yaatu dënn, moo tax xam-xam yaatu dënn mënu caa ñàkk. Abu Xanifata dafa ne bu la neexee génne ko 2 ans après, avant 2 ans, walaw bi sanatayn, 2 at. Abu Xanifata, waaw, maanaam kooru déwén jéggi, bu la neexee génne ko ren. Imaamu Shafii rahimahullah dafa ne nanga ko, bu la neexee ba ñu weer wi feeñee ci bis bi nga génne ko jox ko seeni borom ci bis bi. Imaamu daaril hijra, imaamu Malik rahimahullah, ak Ahmad Ibnu Hanbal rahimahullah, ñoom nee nañu man nga koo génne 48 heures avant Korité wala 24 heures avant Korité. Boroom xam-xam boobu di Ibn al Hazm al Andalusi ci mazhab zahiriya dafa ne génne ko tardivement après julli gi xaraam na, teg ko ci wax Yonent bi bi Ibnu Abbas nettali. Waaw, maanaam képp ku ko génne avant julli am nga azaka, waaye gannaaw julli ab sarax rek la, te azaka farata la, sarax coobarew la. Ibnul Hazm daal di nag xaraam na ñu génne, ñu yeexe ko, ki ko mën a génne yeexe ko ba julli gi wees. Kon yaa ngi dégg pandémie bi topp ak maanaam tegu ci kaw àdduna bi. Kon luñ ko waaye mën a teel a génne moo gën, surtout nag jamono ji, ndax ñaare ndimbal teel a àgg baax na ca, ndax day tax ña ngi koy jëmee seen xel gën a dal, ndax ku ko yor tey wala suba, yaakaar naa ne xelam dana gën a dal. Kon dañ koy génne balaa li tax mu tudd zakatul fitri, avant ñuy korité. Waaw, waaye ba tey it ba am na ñoo xam dañ balaa ngaa julli ci, Waaw, balaa ngaa julli ci moom daal, balaa ngaa julli ci daal. Waaw, borom xam-xam yi dëppoo nañ ci daal, moom lu mën a xew génne ko balaa ngaa julli ci. Waaw, teel ko génne nag baax na, ndax jamono ji ak li mu dëppool ak xat-xat yi nga xam te ni teel ko jox seen i borom, ndax day tax seen xel gën a dal, ñu mën a gën a toppatoo seen njaboot. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.